Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Toujours actualité làmb, ñu dalal Bour Gueweul, fas yéene ci waxtaan ak moom. Combat Eumeu Sène Tapha Tine, naka la ko gisee, mu def ci jàngatam. Bour, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi.
Jërëjëf Khadim, ñoo ngi lay ziar, di la nuyu, di la ndokkeel, di tàmbalee rek fañ daan tàmbalee, di wax rabbi israh li sadri wa yaxsir li amri, di wax waxlul uqdatan min lisaan yasfaqul xawli. Xanaa rek di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di sant suñu wéyjur, di ñaanal Yàlla suñu wéyjur wu jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk, moo kum fa fekk ak ko fekk. Ma daan wax naan yërmande bi mu amoon ci ñun bi ñu nekkee ay gune, Yàlla na ko sama borom fulal bi jaay Cheikhul Khadim. Di ñaanal sama wéyjur wu góor ak sunu tante yi nga xam ne moom la nekkal ak njaboot gi yëpp, di nuyu soxna yeeg doom yi, waaye di nuyu ak feddali suma yaakaar ci sama soppe, sama sang Mawlana Cheikh Ibrahim ibn Sëriñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal sama borom dafa ko riddan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Di ñaanal magam bu baax ci nga xam ne tey moo toog toogaay borom Madina, di seen Cheikh Madina, ci yéen bu diis bi nga xam ne kurul borom attanu ko. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko borom taawle. Di ziar doomi Cheikh Mouhamadou Moustapha, di Cheikh Ahmadul Muxtaar, moom mi nga xam ne tey moo toog toogaayu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Sama borom sàmm ko te dooleel ko te kàttanu ko daraja islam. Waaye di ziar al xalifatul am di tarixatul muridina Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñu borom jàppale ko ci yéen bu diis bii nga xam ne moom la yenu. Na mu ko waxee na illahi kalimatullahi al ulya, Yàlla na ko sama borom dimbali, jàppale ko ba yen bi bu mu laal suuf. Di ziar mbokkam ma Seydil Boubacar Sy moom Cheikh Mouhamadul Mansour bal qawmi, Yàlla dëgëral ko, kattanal ko ak njabootu Cheikh Seydil Hadj Malick gépp. Waaye di ziar Cheikh Mahi Ibrahim, di ko ñaanal ci tànk jàmm yi nga xam ne ci li mooy ay guddeem di ay bëccëgam, lépp lu mu song Yàlla na ko sama borom defal ndam. Waaye di jaare foofu di ziar Cheikh Mouhamadul Makhtar ibn Seyna Mandione, tey di nga xam tey moo toog tey toogaayu Seydina Limaamallahi alayhi salaam, di ñaan Yàlla kattanal ko ak waa kër Baay Laay gépp. Waaye di ziar surafaay ci réew mi yëpp, ba ci jàngu bi Monseigneur Benjamin Ndiaye, ñu ngi koy ndokkel, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla sunu borom wéral ko, te di ñaan Yàlla xaalim réew mi Yàlla na ci sama borom def jàmm.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Di profité di nuyu waa diaspora bi yëpp, waa États-Unis, Espagne.
Waaw, sunu gaay yi.
Maroc, Argentine, ñëpp di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Bu tey ñu waxtaan ci combat Albourakh Events ñoo ko taxawal. Mais balaa ñu ñëw ci combat bi, dama gis Sa Thiès, ñu ne bu gars yi ñu ko war a may sens. Ñu ne wax combat ak Bombardier, Bombardier am combat ak Reug Reug. Ñu doon ñu bu desoon Tapha Tine, Tapha Tine dégg ñu ko combat ak Eumeu Sène taxaw foofu. Sa Thiès, est-ce que gisoon ne am na foofu négligence bu xaw a am foofu ci wàllu carrière am?
Déedéet Xaadim, xam nga bi ñuy discuter fii, mel na ni Tapha Tine Sa Thiès nga gënoon gis yow wala Bombardier Sa Thiès, mais dafa mel ni que waa kër Tapha Tine yi déglu nañ suñu wax ji. Man buur gisumoon personnellement que Tapha Tine jël avance Sa Thiès.
Lu tax loolu?
C'était pas une suite logique. Mooy dama wax ni Tapha Tine li ko dal ci carrière am yëpp mooy gestu. Même bi muy bëre waat ak Yékini Junior, risque la woon. Supposons tey boo ko Yékini Junior daanaatoon, catastrophe la. Donc dafay jot les Bada Dione nag, les pères Levier là.
Mbaye Ndewaan, Mbaye Ndewaan.
Waaw, père Mbaye Ndewaan, ñu gën di bàyyi xel carrière Tapha Tine. Mooy mënuloo jóge sur le cercle des VIP, amoon problème mu dellu ci ba noppi di may chance. Tey du négligence aussi ci côté Sa Thiès. Saliou xale la, bu ñu fàtte loolu. Saliou xale bu tuuti la. Donc am na opportunité ak chance su bëre n'importe quel VIP, mais ci deuxième volet.
Ci deuxième volet.
Waaw, mu deuxième volet bi mooy sur les années à venir. Peut-être déwén. Parce que déwén forcément ku ci mel ni Sa Thiès day laal ci VIP.
Mais waaw, mais fii Waaw, mais fii ba déwén bu ñu gisee que ay moromam ñu démarré ndoo ci làmb.
Forcément.
Boy Niang, ku ci mel ne Boy Niang, Ama Baldé. Te ñu ngi bëri ay seeni mag. Moom mu nar a xaw a xaar ci ba déwén côté boobu noonu.
Waa, xam nga Sa Thiès, bu ñu fàttali, dafa am benn barrière bu nekkoon ci kanamam bu tudd Balla Gaye 2. Mooy dafa tem contre Boy Niang, dafa chamboulé carrière am. Donc chamboulement boobu tax na ñooñu ko daan dañu dem bëri jeeg Balla Gaye directement.
Pratiquement boo xoolee. Parce que bi mu fi bëree ak Boy Niang, ci diggante bi bërewaat na fi.
Bëriwaat na fi, waaw.
Mais kan la bëree?
Waaw.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye la bëri, waaw.
Mais tandis que Boy Niang bërewaat na fi ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers.
Bëri na fi ak Tapha Tine. Bëri na fi ak Balla Gaye.
Ak Balla Gaye, waaw.
Donc vitesse bi nga xam ni moom la Boy Niang am ci kawam, vitesse boobu dafa justifier frein ci wàllu làmb, parce que Boy Niang moo nekkoon benn porte étendard u Pikine à l'époque. Tey bu ko Sa Thiès daanoon jamono boobu, day accéder sur le cercle des VIP, comprendre nga? Mais biñ ko daanee, dafa toog it am absence bu xaw a yàgg. Boobu xëj na seen politique moo doon lamboon yenn VIP, tenter seen chance, comme peut-être lu mel ni Gris, comme peut-être que lu mag lu mel ni sax ama seen jamono boobu mën nañ ci xëpp kaani. Xam nga làmb du affiche, làmb coow la. Waaw, coow la, waaw. Lu palmarès du dara, mooy amateur yi ñooy coow benn affiche, bëgg ko, affiche bi am. Mais ça, benn instant bi mu jugee ci loolu, dafa afoon, mooy yëngootul lu bari, waxatul lu bari. Même son combat contre Moussa Ndoye n'était pas combat bu logique ci carrière am.
Moom Moussa Ndoye.
Oui.
Amoon na yu gën a intéressant.
Non, amoon na des combats plus intenses et plus intéressants yoo xam ne tey Sa Thiès mën na ko jëlaat. Donc moo tax ma ne gars yi, des fois seen configuration carrière dafay faire défaut.
Day faire défaut.
Waaw, tey Sa Thiès loolu moo ko topp. Mais li wóor bu wóor moo ci deuxième carton bi déwén, impérativement dafa war a dal ci yenn punkal yi. Xaw ma nag ku muy doon, waaye li wóor bu wóor mooy Bombardier certes am na combat, mais Sa Thiès mën na ko xaar, pourquoi pas?
Ak Reug Reug, waaw. Mën na ko xaar.
Mën na ko xaar même ba ci Tapha Tine ak Eumeu Sène bi, Sa Thiès mën na leen xaar ba ci Gris Bordeaux mën na ko xaar. Seulement Lac de Guiers du baax ndax géej waale dëkk Ama du baax ci moom. Donc ñooñu ak ay les Modou Lo peut-être, wala une revanche, une possible revanche ak Boy Niang, te gisuguma Boy Niang nekk ci disposition yoo xam ne dina gaaw a jox Sa Thiès revanche. Donc loolu moo ko indil tey jafe-jafe yi mu nekkee. Mais Eumeu Sène Tapha Tine, balaa ngay wax combat bi, da ngay wax ñi ko tëgg.
Events, waaw.
Waaye Mooy dañuy benn structure bu mën a xam naka la ñuy tirer profit.
Abdoulaye Events, waaw.
Tey gis nañu làmb ji chamboulé na, bari na, bari na coow. Mooy promoteur yu mag yu bari, événement yi ñu tëggoon baaxul. Donc ñoom techniquement li ñu def nii mooy yoon. Boo xoolee Aziz dafa juré ne bàyyi na làmb ndax turandoo Moulay Abdoul Aziz Al Amin moo ko ñaanoon. Donc bàyyi am na droit yi ak privilège yu mën a tëgg làmb, ndax bu ñu fàtte ni Aziz lépp lu muy def à 100 %, mën nañ ne bàyyi la à 90 %. Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye la en miniature.
Yóbbu.
Non, ñoom ñaar copie conforme la. Tey boo daje woon ak Baye Ndiaye mu ne la un, te gisewul sax ak Aziz. Boo daje ak Aziz, Aziz dal naan un. Comprendre nga? Parce que dafa sotti jëmmam ci moom. Donc dañuy ñoo xam ne duñu mësuñu raté bés. Moo tax ma ne la fi ñu jëm dinañu créer waat la renaissance de la lutte sénégalaise.
De la lutte.
Waaw.
Parce que lamb soo waxee nag.
Non, man biñ ne ñoom ñoo ko tëgg rek, dama ne alhamdulilah. Ñi fi nekkoon nag ñu ngi doon def du très bon boulot. Ku ci mel ni Makan Mbeng, Makan il est excellent, il est excellent, zéro faute, kenn mënu ko approché dara. Ku ci mel ni doyen Pape Abdou Fall, gaynde la, liggéeykat la. Les Fallou Ndiaye, les Sam Production, ah ba ci ay Pape Thialis, gars yi ñu ngi def lu ñu mën. Mais Albourakh Events Waa, mer nañ ko, mais loolu beneen débat la.
Fils de Balla kii mere nañ ko.
Mais Albourakh Events dinañu def ci événement bii lu làmb namoon. Man maa la wax li mën buur.
Ci li lamb namoon.
Waaye lu bari bari dinañ ko créer, parce que dañu ay nit yoo xam ni mën nañu bés. Mais défi bés bi lan la ci Eumeu Sène?
Kon ñu dugg ci combat Eumeu Sène Tapha Tine.
Waaw, défi bés bi ci Eumeu Sène lan la? Défi bés bi ci Tapha Tine lan la? Bu ñu fàttalikoo
Moom, waaw.
Tapha Tine mën nañu wax ni gëj na bëri ak VIP. Boo xoolee xool les VIP à 100 %, Balla Gaye la woon, Modou Lo. Non, Tapha, est-ce que bëri ak Modou Lo? Déedéet, musul bëri ak Modou Lo, musul bëri ak Modou Lo. Modou daf ko mës a da Modou dafa mel ni daf ko éviter ci plan de carrière am quoi, pratiquement. Te aussi Non, lamb moo leen booleegul.
Wala lamb moo leen boolewul?
Ñaari yoon yi ñuy jaar souvent dafay dëng. Boo xoolee ci Bombardier yi la fi jóge woon, boo xoolee ak kan, les Yékini Junior, les Bombardier, Balla Gaye 2.
Balla Gaye, waaw.
Donc gëj na am bés ak un vrai VIP. Tey loolu yàq na carrière am lu bari. Waaye nag xam ni ki muy dajeel dafay ndaamalu yëpp, ndaamaloo xam ne benn njool yebu ko. Te Tapha Tine, quoi qu'on dise, gudd na, rëy na, macha Allah, am na doole, mais dafa mës a am problème ak borom taay yu xaw a gàtt yi.
Yu xaw a gàtt.
Ñaare ñaare.
Comme taayu Eumeu Sène.
Voilà, wala comme taayu Ama Baldé, genre taay yooyu. Ñaare bu la teewul ba naturaliser la, ñaare du mën a bëre ak yow. Te loolu c'est un problème, mooy que dafay punkal moo xam ni pour mu bëreek am ngattaan, foog mu naturaliser comme na mu defoon Yékini Junior ba takk la pour mën a liggéey sa kaw.
Dagale daal.
Mais buy bëreek taay bu gàtt, bu taay bi gàtt bi taxawul, day mujj jouer ak moom ci ay déplacement ba indil ko, maanaam ba indil ko musiba. Te loolu c'est un problème.
C'est un problème, waaw.
Te bii mooy néew challenge am, challenge bu bees la ci biir VIP. Mooy impérativement, bu fekkee Tapha Tine veut devenir un roi des arènes, dafa war a daan Eumeu Sène. Mais su ko Eumeu Sène daane, certes mën na bërewaat ak yenn semi VIP, mais dina xaw a rétrogradé waat.
Non, da ngay
Parce que boobaa Pikine deseetu fa dara. Mooy bëri na ak Ama Baldé mu daan ko, bëri na ak Boy Niang am ci moom ndam, bëri ak Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko. Donc buntu Pikine dafay tëju ci moom.
Ci Tapha Tine, waaw.
Donc buntu Guédiawaye mooy ubbeekuwaat ci moom. Boobaa il a l'obligation de mayaat. Non, xam nga bu duggee Parcelle, Parcelle mën nañ ni kenn moo fa ne di kilifa gi, di Modou Lo. Modou Lo, Tapha Tine mënut a bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan ko, moom Modou Lo mu daan Eumeu Sène ñaari yoon ba nag wala ba di bëreeg Tapha Tine. Xam nga Modou psychologiquement ni muy doxee ci lamb, te aussi tamit sociologique lay doon. Donc boobaa beneen bunt mooy ubbeeku ci moom Guédiawaye. Guédiawaye benn revanche la fa amee ak benn combat jànq.
Sa Thiès ak kii.
Mooy bëri na ak Lac de Guiers 2, Lac daan ko. Mu bëri ak Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daan ko. Te ñaar ñooñu kum ci bëgg a jotaat, il est obligé de passer par Sa Thiès.
Sa Thiès, waaw.
Xaaral, parce que yaa ngi dégg li may wax. Mais Tapha Tine tey su ma ko doon yedd man buur.
Ci combat ak Eumeu Sène.
Ci combat am Eumeu Sène, Tapha benn défaut la am, mooy day ponkal mu amul sañ-sañ. Tapha Tine du di Waaw, dafa manqué d'autorité sur l'adversaire.
Autorité bi nga wax léegi.
Mooy Tapha Tine ni mu toll, macha Allah, gudd na, rëy na, te tëlewul bëre, te mën na xeex. Donc quel est le problème de Tapha Tine? Mooy Tapha Tine du imposer son autorité contre Boy Niang. Si Tapha Tine avait bien imposé son autorité, kon combat bi doon na gën a metti sax ci Boy Niang. Mais Voilà, donc pourquoi cette calcul là?
Foofu demee na nag, dafa demee calcul ci combat. Calcul sax mënul ñàkk ci combat bi.
Waaw, non, calcul ak stratégie du benn. Bëree stratégie moo koy def, calcul ab ragal moo koy def. Man bëgguma mbër muy calculer, bëgg naa nag mbër moo xam ni da ngay am stratégie. D'accord naa ci loolu. Te Tapha Tine ci ligne bi mu nekk nii, logiquement dafa dégg roi des arènes, waa bool mos ko amoo ma dem te ñëw.
Waaw, ñu gis trois derniers combats Tapha Tine yi, mu bëri ak Boy Niang, décision arbitre la jeexee. Bëri ak Bombardier, combat bi décision arbitre àggul. Mu bëri ak combat bi mu jóge nii, moom kii nga xamante ni moo di Boy Niang, yëpp décision arbitre la jeexee. Est-ce que combat bi ak Eumeu Sène bi nekkul c'est pas impératif moom mu gagné ko par?
Xaadim, xanaa déggoo wolof, nee naa la.
Na mu bëgg ñëwaat.
Tapha Tine su bëggee continuer aw yoonam, am boti dem ba dégg roi des arènes, jox ko waa Réfane ak tund bool gépp, warul daan Eumeu Sène par avertissement, waru ko daan ci victoire bu amer. Dafa waral daan Eumeu Sène jël bu rëy.
Waaye est-ce que dana ko def?
Te loolu moo koy dugal ci làmb.
Moo koy dugalaat ci làmb.
Cër bi mu war a am ci làmb, est-ce que combat bi war a amee dëgg dëgg?
Non. Il faut que mu changer de caractère, Khadim. Gis nga, nit am na fu muy toll, dafay changer caractère pour pouvoir s'imposer.
Jël li moom.
Tey Lac de Guiers, guddi ñu toll, il doit s'imposer à Guédiawaye. Tey Tapha Tine, fi mu toll, il doit s'imposer dans l'arène. Xoolal sorteem bu mujj diggante ak Boy Niang, ni ko bool bool taxaw keroog. Bool bool dañu duy stade ba mu fees, te bool bool da ngay sentir ni que dañu yàkkamti défi Tapha Tine. Boo xoolee nit ñee contre Boy Niang, ñëwuñ ko contre sax diggante Tapha Tine ak Bombardier, parce que défi la ñu gën a man. Mooy dañ jàpp ne que Tapha Tine buy ñëw ci défi, drapeau Bawol la yor.
Drapeau bool.
Donc impérativement ci combat bi daf ci war a liggéey doole. Tapha Tine, heure bi waroon nañ ko compter ay quatre combats MMA, pourquoi pas.
Donte commencé na ko sax.
Waaw, non, instant war nañ ko compter quatre combats, cinq combats intéressants MMA, parce que am na fa place. Mais nag ki muy dajeel moo jar a wax.
Ki muy léegi, waaw.
Eumeu Sène.
Mais bu arbitre sifflé, ñu gis Tapha Tine ñu bëreeg Boy Niang, bëree ko Eumeu Sène, ba dox ci kawam foofu. Eumeu Sène bu fekkee dafa arrière ba avertissement am foofu, lamb ju jeex.
Non, gëmuma ni. Xam nga, Eumeu Sène nag du mbër moo xam ne day soofal bés na, Xaadim. Te Tapha Tine ci ni mu toll, bu gëddee Eumeu Sène ak initiative am, mën naa rëpp, parce que Eumeu day miime ñaare punkal dugg génnaat. Te beneen bi ci des mooy def Waaw, mooy dafay mbër mu mën a mbappat, mbappat kat la, te néewul doole, mooy fowul, yàqul boppam.
ko Bombardier.
Ay wax day leer de. Mooy su Tapha Tine jëlee initiative bu mbappat ak moom, Eumeu Sène mën na ko yegg fu mu ko foogeewul, mën na ko yegg ba daan ko jël bu soof, bu ñàkk fayda, boo xam ne bool bool yëpp ay xëm. Donc li mu war a bëreeg Eumeu Sène mooy toog ci kaw ay tànkam, jox ko main gauche am, écran ko, armé main droite am, nga xam ne heure bu ama màmmee ñëw dana ko gis pour mën ko remise wala freiner ko, parce que Eumeu Sène mënul bëree ak Tapha Tine te màmmul, parce que ci mam rek la ko mën a jublooyee. Parce que bu ko Tapha bu mayee Tapha combat à distance, dina jël ay coups yoo xamante ni que war koon jël.
Bu bëree combat à distance.
Dana jël coup.
Dina jël coup ci Eumeu Sène.
Non, day jël coup ci Tapha Tine, parce que Tapha la loxo yi gën a jot. Donc bu wàccee ba toog ci ay tànkam, bu photographier Eumeu, mën na ko may gàtt gàtt 60 centimètres boo xam ne coup bu mu ko dóor day yegg si.
Day egg si, waaw. Mais dama gis Eumeu Sène bëre ak ñoo xam ne ñoo ko suuf comme taali Tapha Tine.
Waaw.
Lac de Guiers ak Balla Gaye, te ku ci nekk dafa xeex ak moom, touché ko.
Waa, xam nga, Eumeu, loolu ngay wax xeexul, mooy da leen cokkaas ci kaw ji wuyu, mu liggéey ci suuf. Est-ce que comprendre wax ji? Te daf leen nax ba visé ba jege. Boo xoolee Balla Gaye, jëlam yi ko Eumeu Sène daan yëpp, bu paree danaan waaw, parce que dafay adversaire bu ko jege jege boo xam ni jege bi day gaaw, xeex bi gaaw ba noppi, réaction bi nekk une réaction rapide. Te laajul loolu booy bëreeg moom ndaama la, mooy bor bi ne prip da nga naan tacc lang sa digganteeg moom distance, wàcc ci say tànk, tala sa benn loxo jox ko pour mu téye, parce que day bàyyi xel sa loxo gauche bi buy ñëw nga mën ko gis, parce que buy ñëw leen la mën mooy fel loxo gauche bi, attaqué la ci kaw, nga réactionné, mu wàcc. Te bu wàccee, Yàlla may na ko xeetu bëre boo xam ne lum la ci bëgg a def, daf la koy def.
Te wàcc bi aussi mën na dem, mën na mel luy dugg fekk duggul.
Du dugg, day génnaat. Mooy day dugg, nga bëgg ko mbaar, comme ni Bombardier defoon. Mooy Bombardier dafa jàppoon ni Eumeu day dugg pour mu mën ko mbaar, Eumeu du génnaat.
Waaw, tànk bi génnaat.
Waaw, beneen bi mooy doo ko attaqué ci guerre, comme ñu naan Tapha Tine boo ko jàppee fitel jiyaar. Déedéet, Eumeu Sène booy bëreek moom fitel jiyaar, tu le rends plus fort.
Mooy booy bëreeg moom, xeex bi takkaar naase da lay jaay ba kanam.
Ci combat bi.
Noonu dala koy jaay, te bu la ko jaayee, balaa ngaa tàqale ko moom, ngoon googu say bokk yëpp ñëw. Donc mbër mu mën défi la. Mais Tapha Tine am na opportunité ci combat bi, am na ko de. Non si, am na ko, Xaadim, am na ko, mën na am jël.
Ci xeex wala ci bëri?
Ci xeex bu neex. Essayé na stratégie boobu ak Boy Niang, dafa jàll. Dafa am na taxawaay bu muy taxaw, mënuloo ko atteindre, te foo fëlee mu dóor la. Est-ce que comprendre wax mooy mën na verrouiller yow sa bëre ak sa xeex.
Mën na ko vérifier.
Mën na ko.
Waaw, mais expérience kii Eumeu Sène, fi mu jaar ci làmb, bëre ak ay ku mel ne Khadim Ndiaye, bëre mbër yu mag ci làmb. Bëre ak Balla Gaye, bëre ak VIP yëpp. Tapha Tine am na ñoo xamante ne Eumeu Sène bëri na ak ñoom te moom bëri gut ak ñoom, kon ëpp na nag am na expérience boo xam moo ko ëpp ci côté làmb. Est-ce que expérience boobu noonu tey gisoon ni Tapha Tine combat bi dina doon pression ci moom?
Tapha Tine du mbër, Tapha Tine bu mbër mu manqué expérience ku dugg ci CLAF 2005. Bëre faak tey champion yi ñuy tudd yëpp. Tapha a une très belle carrière ci làmb. Te waa non, attends rek, te lépp lu mbër di ñàkkee dal na ko ci làmb ba mu xam ko. Ama Baldé, défaite du ko gën a métti ci carrière am. Défaite am contre Balla Gaye 2, défaite du ko gën a métti ci carrière am. Te pourtant il a su à le gérer et à se remonter. Donc bëre benn expérience ci am mooy daan nga wala nga daanu. Bu dee bés bëri na bés bu mag bu ne, mais il est temps que mu imposer boppam ci doole ji mu yor. Il est temps que mu imposer boppam ci taille bi mu yor. Il est temps que mu imposer boppam, wan leen ne que man je suis un géant.
Wane ko.
Wane ko de par sa caractère, wane ko de par son comportement, son courage, wane ko par wan leen ni que làmb ji benn mbër ëpp ma fi doole.
Te ci combat bii la ko war a.
Bii la ko wane woon, bi mooy ultime combat am.
Chance kay.
Waaw, parce que nag su amee leneen pour mu delluwaat foofee dana jafe, te carrière am am na turbulence yu bare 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 bare. Donc
Est-ce que jàpp ne Eumeu Sène arbitre dina siffler mu taxaw bàyyi combat bi Tapha Tine?
Non, du ko bàyyi.
Moo war a jël si.
Non, du ko bàyyi. Eumeu Sène n'est pas du genre boobu.
Ah mais moom comme Tapha Tine moo soxla, moo war a ñëw jël si.
Non, Eumeu Sène xamul loolu. Dof la, te dof dina wér. Du wér. Mooy li mu gëm la gëm. Eumeu Sène xamul yow li nga indi ak li la ñor. Li mu gëm la gëm. Du ay mooy Tapha Tine moo soxla ay nangam. Eumeu tey la gën a soxla ndam.
Tey jii de.
Parce que tey su ko amee, valeur marchande am day gën a seer ci fin de carrière.
Waaw, surtout si bi toll Tapha
Yaa waroon bëreeg Balla Gaye 2, daan nga Tapha Tine, sa njëg day gën a cher. Donc business la. Te ama nag fi mu ne nii mook Ama ak Boy Niang dañu bëgg a def benn trio boo xam ne indil Pikine lu ñu mësta am. Waly, bàyyi li ngay def. Donc lu leer la. Maintenant nag la war a xew ca bés baak avant guuyi yooyooy neex Xaadim, ndax Tapha Tine benn défaut la am te waruñu ko ci yóbbaale, mooy bu ko Eumeu Sène yóbbu ci benn niveau bi.
Benn niveau bi, c'est-à-dire?
Merloo ko.
Mais pourtant duñ gis Tapha Tine muy faral di mer de ci.
Day mer nag, day mer ba dugg boîte vocale, ndax séeréer day mer. Am na nu Eumeu Sène di communiquer rek, bu concentré wul ci boppam trop, mën na jël bés bi teg ko foo xam ne amaana warul woon demee noonu. Donc loolu staffam dañ ko war a sóor. Beneen bi jës, Pikine dafa am ay tooñkat te dañ ko bari lee. Ku ci mel ni Pape Sarr du la bàyyi fii ba bés bay jot ak lim la war a wax. Jarul sóor. Ñetteel li mooy Pikine dañoo mën a bés. Beneen bi mooy arène nationale lañ koy bëri.
Pikine.
Ah oui, Pikine la. Loolu la ñu gëm, noonu la ñu toll. Chaque jour man la ay Russe lañu, ay Mikhail Gorbatchev, ay Poutine, ñoom yooyu lañu.
Waaw, yooyu la, mais combat bi xale di doomu daanu buur.
Mën a nekk.
Doomu daanu.
Mën na am, mais oui, ama cong moomu congoon Modou Lo, bu ko defee Tapha Tine dañ koy dóor mu daan. Man c'est pas du ma ko nëbb de, nañ ma baal waa kër Modou Lo, gis naa seen commentaire, jërëjëf ci saaga yi.
Mais je vous dis quelque chose. Cong moomu congoon Modou Lo, bu ko defee Tapha Tine ñu dur ko mu daal. Maa la ko wax, bu la neexee bindal nga titré. Il a l'obligation de maintenir même stratégie bi mu doon bëri, même stratégie mooy buy ñëw ca bés ba, Xaadim, fii ba fii waru cee takk dara.
Moom Eumeu Sène?
Waaw.
Lu tax loolu?
Ah, damaa bëgg mu bëre, daa war a bëre, war ta xeex.
Kon Kon bu song Tapha Tine war na xool song mi bu baax.
Bu ñëw ci combat boobu. Non, bu ko congee congum ganaar ñu ray ko. Gis nga Tapha Tine yow?
Gis naa ko bu baax.
Ah, bu ko congee congum ganaar dañ koy ray.
Congum lan?
Ganaar mooy cong moo xam ne doo xool. Mais Tapha Tine bu négligé ba Eumeu Sène cong mi mu déclenché yegg ko fa mu ko war a yegg, keroog bool bool yëpp ay xëm. Xaadim, maa la wax li te maa ngi ciy insister, Xaadim, ndax Eumeu Sène ci bés bi rapidité la koy imposer.
Am na, waaw. Am na yàgg yàgg Eumeu Sène dina jël tànk.
Bu ko jël, déggoo li ma la wax, am na foo xam ne bu ko fa yeggee Tapha day dem, parce que am njool la, Xaadim, te njool ñaare boo ko yeggee fenn fii dafay am problème mu mobilité. Ban njool lañ mës a jël tànkam daanuwul, dëjuwul? Waxal.
Bëriwul de.
Pourtant un Modou Lo mën nga jël tànkam fii ba suba ci 4 heures, parce que taille bi mu yor la. Tapha Tine, il mesure plus de 2 mètres nangam. Donc dafa war a sàmm ay tànkam, photographier Eumeu Sène, wutal ko distance ba noppi di xeex ak moom xeex bu organisé. Xeex bi muy xeex yëpp dafa war a sàmm ay tànkam.
Sàmm ay tànkam.
Loolu mooy yoon. Mais bu dee dañ koy toucher mu bëgg fayu rapidement, mbaa mu meree ci signature de contrat yi bëgg ko imposer, Eumeu Sène mën na ko yegg foo xam ne du neex kenn.
Yóbbaale ko ci làmb.
Loolu moom man maa la ko wax man buur.
Ci combat bi.
Ci combat bi. Donc am na ay bés yu ñëw, Tapha doit être calme et lucide, parce que seen première daje, je sais que Albourakh Events dañuy fexe mu doon lu rëy, dañuy fexe mu doon lu yaatu. Tapha Tine doit se contrôler pour fexe ba contenir la communication de Eumeu Sène psychologiquement.
Tapha Tine tamit waruñoo xoolaat seen programme d'entraînement gën a professionnel, parce que certificat médical yi xaw na bëri ci làmb ji de.
Ah waaw, xam nga loolu Xaadim, mënuloo ci wax lu bari, parce que mbër mi muy dal day indi un certificat médical. Buñ ko indee, médecin CNG dafay defaat li ñuy tubaab di tuddee contre expertise. Donc te gëm naa ni que médecin yi ko def, c'est des agents assermentés, dañu waat. Donc ba jusqu'à la preuve du contraire, seeni wax ngay dëggal. Donc mënuma ko gisee neen man buur du dëgg ak du dangam noonu, j'ai pas ce droit là, parce que dañu waat ñoom, prêter serment ne lépp lu ñuy wax wala ñu di ko def wala ñu di ko bind dëgg lay doon. Donc gëm nañ ne que rek xëj na tombe lu waral ay gaaf la peut-être. Ñenn ñaa ngi naan du kii ay di la nangam nangam, mais bon, je ne vois pas l'intérêt. Xëj na kay dañu war a wutal mbëri organigramme, ñeneen combat bi kat su desetee un mois amatu leen droit def lii ci entraînement, amatu leen droit def lii ci entraînement. Dañ leen war a voilà sur maanaam ci un mois bi CNG daf lay imposer ne la ci biir un mois bi, les 30 jours, chaque 10 jours da nga war a ñëw, le médecin du CNG xool la, xool sa maanaam defal la lu mel ni bilan. Loolu lépp dafay bokk ci liy prévenir risque de blessure wala risque de nangam ak nangam ak nangam, voilà, xam nga mën a garantir bés bi. Mais metti na tamit aussi ci bés boo tëgg, maanaam préparé ko, def publicité bi, fayee sa publicité, def ay nangam ak nangam, ñu dem ba ni bés bi des na 10 jours wala 15 jours, ñu ne mbër mi dafa gaañu. Waa na wax dëgg Yàlla, c'est un peu très difficile, vraiment dafa metti.
Tey bu amoon message boo terminé tey, par exemple, comme ñu ne combat bi suba la. Nga wéet ak Eumeu Sène, wéet ak Tapha Tine, ku ci nekk war ko jox, war ko ñaax, war ko jox message loo xam ne loolu la war a dem yóbbaale ci ba bëree ko, lan lay doon ku ci nekk?
Tey Eumeu Sène, li wóor bu wóor bu wóor mooy combat boobu bés Pikine lay doon. Eumeu dina jéem a jouer sur l'influence de Ama Baldé. Mooy Ama Baldé foog mu feeñ ci bés boobu pour perturber Tapha Tine psychologiquement. Beneen bi mooy Non, na ko sóor.
Tapha Tine na sóor loolu.
Mooy Eumeu Sène, Ama Baldé dina ñëw ca géew ba bàkku wër jaxase ko moom. Beneen bi des mooy waa Pikine ñoo ëpp, te gëm naa ne mën nañu feesal esat Balaa waa bool di ñëw.
Stade ba.
Bu ñaari kaa yu daje nag, Eumeu Sène li ko war mooy bu mu bëree excès, Na xam ni mbër mu mag la léegi. Li des ci carrière am, lu ci bari daf ko war a jaaraay. Nuyu naa la. Lu bari daf ko war a aborder ak xel. Waaw, ndax la mu manoon mënatul lépp.
Nag bu mag la daal.
Waaw, am na lu mu man, am na lu mu dese. Bu xabtaloo ci fit week xel mi, te la mu te la ko xit fit ba ak xel ma daan digal ci ba muy doon dëgg la tay nga su ko bëggee def rek mën na ko indil problème. Donc day aborder bés bi.
Ni ñëw expérience daal.
Expérience la war a indaale ak lucidité.
Ak lucidité, waaw.
Aborder bés bi calmement. Quant à Tapha Tine, bu mu jël bés bi def ko défi.
Défi, waaw.
Su ko defee défi, lu sóor ni que mën na ñàkk wala mën na nul. Bu ko defee défi, day jàpp ni que dafa war a daan impérativement, te day bés boo xam ne ni mu ko war a aborder mooy dafa war a vigilant ci boppam.
Ah, mais foog na dafa combat bi défi la war a doon ci moom.
Mais bu ko maanaam défi la, défi interne la, intérieur la war a doon ci moom. Mais bu mu doon benn défi boo xam ne daf ko war a indaale ci bés bi.
Interne.
Parce que su ko indaale ci bés bi, bu leen amee, làmb day am niil. Làmb day am, mën nga daan, mën nañu daan.
Bu nii la kan mooy perte?
Non, bu nii la Tapha Tine mooy perte impérativement, Khadim, parce que fi mu ne nii li monde làmb yëpp gis mooy ndamam la ñu gis te daf ko raam. Donc ñëw fa di nii la kat def yëf loolu, wala di calculer, di sóor ak di jël ay avertissement, loolu Tapha Tine du ko indi ci bés bi, te waru ko bëree ci bés bi, parce que su ko bëree ba pare day yàq carrière am. Loolu mooy dëgg. Donc na ñëw aborder bés bi avec lucidité, ànd ak ay bokkam, aborder trajectoire bés bi, mooy fi mu commencé, face to face yi, jàkkaarloo yi, plateau yi, yooyu yëpp mu aborder ko avec lucidité, aborder ko calmement. Parce que man su ma amee lu may ragal chaque jour, loolu rek laay ragal ci Tapha Tine, mooy liy jóge fii. D'accord, mooy day mer te waru ko. Beneen bi ci des mooy bu mu ragal dara ci bés.
Bu mu ragal dara ci bés bi.
Waaw, mooy bu mu ragal gàcce, ay bu ma daanoo luy xew. Professionnel Tapha Tine actuellement, il a grandi, il a xam nga, il a mûri. Donc fi mu toll.
Te magu làmb ko kii Zallo.
Fi mu toll, Khadim, d'ici 2 ans Tapha Tine doit être le nouveau roi des arènes. Am na mbind bi, am na doole ji, na dëggal boppam contre Eumeu Sène, ñu bëri lu neex, ndax xam naa ni structure bi ko tëgg, Albourakh Events, li neex ci bés bi danañ ko def. Ça, je vous le dis.
Waaw, xalaat nga Eumeu Sène, Tapha Tine indi sañ-sañ ci kanam Eumeu Sène?
Mais bu ko Non mais attends, bu ko lu muy def, Khadim, Eumeu Sène saay saay la ci bëri te du tapet, borom doole la.
Ak autorité bi nga doon wax léegi nii.
Il a été un roi des arènes. Bu Tapha Tine indiwul loolu, ponkal muy def 2 mètres nangam, di def plus de 190 kilos jëm 200, boo ñëwul sa diggante ak Eumeu Sène, teg sañ-sañ, tegal ko alxatar, looy indi? Da nga koy tegal li nga gëm, waaye bul fital jaar de. Eumeu day jaay bakkanam, xeexal ak moom xeex bu organisé.
Waaw, xeex bu organisé daal.
Waaw, mais tey mu duma la, tey mu humilier la, da lay jaay bakkanam. Ku wet laajal Gris Bordeaux.
Na ko rek ñu gis ko.
Danañ dem ba ci kanam.
Waaw, macha Allah, am na solo. Léegi fii jeexalee ci combat bi mooy dama dégg problème mu âge te waxuñu ko ci combat bi, te combat yi fi jàll yëpp wax nañu problème mu âge. Est-ce que âge dina ci joué wala combat bi ba léegi dégguma kenn ku jox problème mu
Mais Eumeu Sène, est-ce que magee na Tapha Tine aussi lu bari? Eumeu, bu leen fàtte ne Eumeu du mag, dafa teel a bëre. Waaw, pare boobu ay ñoom Baboy fi nekkoon, ay ñoom Pape Cissé, xam nga grand am yooyu quoi. Mais Eumeu presque moromu ñii la. Ah, il faut qu'on dise la vérité.
Génération Tapha Tine.
Non, génération boobu la, pourquoi pas. Donc dafay xale bu teel a bëri. Donc li tax nit ñi mënuñ ci gis âge mooy que parce que âge bu conséquent amu ci.
Amu ci daal.
Non, amu ci, amu ci, amu ci. Donc Eumeu Sène peut lutter. Man su ma doon seen sax, dañ ko yokkal ay atam. Eumeu Sène peut lutter jusqu'à 5 ans ci kanam, parce que yax bi la, macha Allah, ni ko Yàlla bindee. En tout cas, combat bu neex lay doon, Xaadim. Combat bu neex lay doon, bu neex a neex a neex a neex a neex, bu neex a neex a neex a neex. Ñaari séeréer yu dajale en miniature. Pour Eumeu, wàllu kër ndeyam séeréer la. Donc ñaari te gis nañu ni muy porter la culture séeréer bu ñëw ci bés.
Donc ñaari séeréer yu dajale en miniature.
Kon daal amateur nañu xaar combat bu neex.
Bu neex.
Incha Allah. Kon ñu jox rendez-vous amateur rek ba jour combat ba, incha Allah.
Defe naa jàppaguñu date ah.
Non, amagul date yaakaar.
Mais dana gaaw, dana gaaw Xaadim, dana gaaw ndax ñi koy tëgg mën nañu bés. Xanaa di leen ñaanal rek bàyyi Alla Ndiaye suma xarit, Abdoul Aziz Alla Ndiaye Masata suma soppe, Njaak Badu, xale yëpp di leen ñaanal seen baay bi yal na leen dëddoo jàmm, di leen ñaanal bés bi nga xam ni sumb nañ ko, Yàlla sunu borom defal leen ci ndam lu jéggi si wala gëm nañ ni bu dee Yàlla xol rek lay fay ak jëf jëmale ko ci nit ñi, Yàlla dina leen fay. Waaye Xaadim, di remercier Xaadim sama xarit Kéba Kanté, ndax Xaadim ki tabaski jot mu def la teraanga joo sàkkuwul, te noonu la ko yàgg defee nag ak man. Tabaski bi yónnee na ma xaalis su bari te wallaahi woowu ma ko benn yoon, barke alxuraan. Waaye moom sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko. Nee naa ko man du ma jàpp di bàyyi le gladiateur. Man maa ko bëggal sama bopp, maa ko téyel sama bopp, maa ko soppal sama bopp ba lu ma ci góobe gar ko. Xaadim, ku ci mel ni soxna Fallou Fall gor si moom yaay Marema Fall, soxna Fallou Fall surtout bu yonent Yàlla Muhammad bi. Xaadim, barke Cheikh Al Xaadim, ëpp na 10 ans, billahi wallahi taala, fu événement jotee Souleymane woo ma ne ma soxna si boole na ma ak yow, ndax kóllëre goo xam ne man ak moom dañ ko takk suñu diggante te jëmmi Serigne Touba rek tax. Donc soxna fi buur ngi lay ñaanal ci xolam, di ko ñaanal sa rakk ju baax jooju Souleymane. Gis naa fi nga ma teg, gis naa li nga ma yéene, gis naa li nga may defal, waaye sëriñ bi moo tax, te sëriñ boobu tax danañu teel kóllëre gi ba ëllëg, ba ëllëg ci kanamam. Elimane Lam, Xaadim, xam nga Elimane Lam? Duudu, xam nga Elimane Lam? Duudu, Elimane Lam zéro faute. At bu ne li muy defal géwél yi ci réew mi ak ñi nga xamante ne ko soxla nañ ko, kenn xamul nu mu toll. Da ngay toog rek abu woola buur nga naa mën a Elimane da jaar na fu mu daan ñaan jaar jaaral. Xam nga Xaadim, wolof dafa ni teraanga ki ko def, ki ko wax rek la bëgg. Te dama am ay nit ñu baax ñu discret ñoo xam ne Yàlla daf mu boole ak ñoom. Xaadim, Fallu Jaabi Karamba depuis Sénégal laa koy tudd. Moom Alaaji Karamba Jaabi mooy boo jàddi génnee ci école bi, étage yu mag boobu ngay seen, bàyyama ko moom di Alaaji Karamba Jaabi ñëw fii sanc grand, fekk ñu nekk ay xale yu tuut. Duudu boobu yéen juddoogu leen. Bàyyam conteneur télé la fi njëkk wàcce, may ko koñ bi yëpp ba mu jeex. Daan wàcce ay conteneur ceeb di ko dimbalee waa koñ bi, Alaaji Karamba. Kon Fallou Diaby, maa ngi lay nuyu, bàyyi seex yi, waaye di nuyu maître Ndiak ba naam bàyyi na ma, waaye maître Ndiak day sama xarit di sama soppe, chéri madame Ba, first lady. En tout cas daal Xaadim, bég nañu. Nee naa du ni ñu ko jàpp man yow Xaadim, dañuy song, dañuy dóor te day daanu bu soobee Yàlla. Di leen wax ni bii Pro Média ak KDP ñu ngi préparé affaire yu rëy rëy. Na ngeen ñu ñaanal rek, incha Allahu rabbi, ni ñu tàmbalee ñu yeggal. Di nuyu Aliou sama copain, ah, di nuyu xale kër gi Njalu, soxna su Baye Waly, Boubacar boutique, ah, Duudu sama rak, di nuyu waa koñ bi, famille diko diko, ah, di nuyu ñëpp. Damay bañ kenn mer ndax léegi ah jibi waaw, waaye taw fe nuyu sama jarbaat Suwaasi, di nuyu ñëpp. Xaadim, di bég ci yow, di wax gars yi nañu waaj, ñu ngi ñëw ak yeneen facette.
Incha Allah, macha Allah, bu di la sant di la gërëm ci disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi am na solo trop. Di remercier ñëpp ñu suivre 4appuis, di leen dig daje ba beneen incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu Bamba.